Na am conteneur u sac. Mais moom si boppam xam na ni waaye dina si internet bi. Ñëpp xam nañ ne sëy boo xamante ni sëy bu ñàkk fayda la ci internet bi. Am na ñoo xam ne cere ak soow lekkuñu ko si guddi si, mais kenn xamul seen sëy nu mu dundoo. Xam nga, bëggatuma wax sax si sujet yooyu quoi, sincèrement parler, sincèrement parler.
Loolu mooy dëgg man.
Attends, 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 attends. Hop, hop, hop. Xoola, da ngeen ñu fekkoon ci beneen débat. Bu ngeen ñëwee, da ngeen di déglu débat bi ba xam lan la ñuy débat, ngeen ñëw si loolu.
Waaw, loolu laa bëgg a laaj ni ma ne défenseur rek laa jot a déglu.
Waaw, boo jotee déglu défenseur, est-ce que dégg nga défenseur wax fi lu jëm ci ñooñu?
Déedéet, maanaam li mu wax ne Kali dafay déranger.
Waaw, dafay déranger.
Man ci loolu laa doon wax.
Si leneen la ñuy wax. Kon da ngay toog, boo ñëwee panel, da ngay toog nga déglu sujet bi lan la, après nga dugg nga wax sa xalaat. Noonu lay demee.
D'accord.
Noonu lay demee quoi. Waaw, bu ngeen xoolee démb si guddi, live naa 4 heures ba 5 heures de temps, tudduma sax lu jëm ci ñoom. Parce que encore bu yàggee, ñun ñooy waye diloo yenn Sénégalais yi sax, parce que Sénégalais yi ñun la ñuy déglu. Boo xoolee démb def nañ seeni shopping, mais saful dara si internet bi, ñu ngi si leneen. Tey it gis nga saful si internet bi. Bu yàggee dinañu toog jàpp seen jàmbur. Bu yàggee dinañ toog jàpp seen jàmbur, parce que affaire yoo xamante ni affaire waye di la quoi, affaire waye di, parce que nag trop c'est trop. Nit doo ñàkkal sa bopp fayda. Xam nga, doo toog mel ni ay xale yi ab 12 ans way xaara xuloo nanu, daw nanu, jëli nañ ko, xaara ñu dem jëndi yére, jëndi dàll, après góor taxaw ñaan ñaan leen Yàlla am jëkkër ji mel ni man, kee taxaw fee di aj bët ak di kiiw ak mel ni comme 8 ans. Tu comprends? Donc nag bon, pare naa si yooyu sax quoi, parce que Malick Naar ñëw na ne ma baal ma àq, baal naa ko àq, baalu naa ko àq, jàmm la nu sekk, salaam la nu sekk, aw ma ak moom benn problème, benn problème aw ma ko Malick Naar. Mais pour dire vrai, moom buy war kuy wax si jabaram bee lu baax, moom du si Kali la koy amee. Jàmm laa sekk ak ñëpp nag, mais jabaram bi dafa waye di bëgg ko waye di loo. Jigéen da nga war a am caractère, jigéen da nga war a am fulla, jigéen da nga war a am fayda. Bu dee da ngaa mere sa jëkkër parce que teg nañ ay audio mu wax si yow kàddu yu metti, yaa ngi dégg, nga daw dem sa jëkkër bu retrouver daw si ñëw sax, li la war mooy nga toog si kër gi, nga muuru, nga jooy, nga triste, nga wane ko da ngaa mer, li mu la wax da laa metti, parce que Sénégalais yu bari dañoo ne kàddu yooyu daf dañ ko ñaawlu. Mais yow nga génn dem di soli ay pantalon, di dugg si ay boutique ak ay jaaro, ay lunette ak di reetaan ak di kii ak. Kon ana Sénégalais yi naa feq yi doon wax jëkkër ji lu mu def daf ko métti? Lu tax mu leen di métti? Moom ndeyu mbili bi ñu teg ko métti wu ko, lu tax mu leen di métti yéen? Moom ndeyu mbil bi affaire bi métti wu ko, parce que bu ko métti woon mu jékki nga jar jóge Amérique daw dem France wala dem feneen génn sa kër. Góor bu ñëwee andi 5 milliards ne dama lay jëndal bitiku joor, ne ko man du joor bee ma intéressé, respect bi moo ma intéressé. Toogal nga jooy ba sa bët xonk cur. Booy taal live yi na la Sénégalais gis sa bët xonk na, wax nga sa jëkkër na la jox cër, na la jox respect. Lii nga dégg keroog dégg nga ko, waaye bu mu amati, looluy dëgg, looluy fulla. Mais taxaw di waye di xool ay saaga, luy saak, luy dàll, luy yére, dañ nekk nit. C'est ça quoi. Man moo tax waxuma si, parce que man nit dama bëgg nit ku mat quoi. Mën nga juum benn yoon, ñaari yoon, mais bu commencé di continuer tout le temps, damay jàpp ne da nga waye di, da nga waye di. Nit waroo waye di, parce que bu ñu yaakaaree li ñuy def Sénégalais lañ koy def, defuñu ko Sénégalais yi, seen bopp lañ koy def. Parce que Sénégalais ñu ngi toog jàpp seen jàmbur. Bu ñu cerek soowee ñoo xam, bu ñu xuloowee kenn yëgul, bu ñu xeexee kenn yëgul. Mais ñoom ñoo toog def seeni def, woowaat nit ñi, ñii di naan ay poisson d'avril ak ñee naan nee ak xam nga ay waxu dof quoi. Mu ngi noonu, dañuy wane ne que nit ñi sont heureux, ils sont pas heureux, parce que ku heureux doo toog sax 2 semaines coow am. Ñii di lekk cere ak soow, ñooñu ñoo heureux. Dañuy toog guddi, seen jëkkër yi ñëw, ñu ne allaaji ma andi cere bi, ñu ñëw defaral seen jëkkër cere ak ndox, ñu lekk ba seen biiri fees, ñu daal di tëddi. Kenn déggu leen, kenn gisu leen. Mais di wane ni que way, nous on est heureux, yéenay wax si ñun. Non, vous êtes pas heureux, vous êtes pas heureux, parce que ku heureux, chaque 2 semaines doo ko dégg coow ak jëkkëram. Jëkkër ak jabar dañuy coow, dëgg la, mais bu ñu coowee tey, balaa ñuy coowaat déwén. Waxuma laa coow yoo xamante ni ku dégg lii ñu kii lu mu wax kii nga def sa nopp. Mais attends, on en a marre de cela. Moo tax waxuma si, awma problème nag ak Malick Naar, moom boppam.
Man sax Kaliphone, li nga wax dëgg la.
Dina am jàmm. Bu ma woowee ci xuloo yi day am xuloo.
Garaawut, garaawut.
Waaw.
Garaaw neen génn foofu ci
Waaw. Li ma ni dama ni dama ni dama ni
Ñi ngay défendre sax man moo ma tax a jóg. Ñi ngay défendre noonu, man ci ñooñu sax laa bëgg a wax. Xëy na dama tudd turam te waruma ko woon tudd.
dama ni dama ni Dama ni fii laay waxee, Malick Naar moo ñëw ne Kali baal ma ak ma ne ko baal naa ko. Ñu sekk jàmm, jàmm laa sekk ak moom ak njabootam. Jàmm boobu bu bëggee mu wéy moo koy wéyal, bu bëggul mu wéy tamit Californie toujours là. C'est simple comme bonjour. C'est simple. Waaw, donc mu ngi noonu. Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam, ñëwal.
Kali, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Sant borom bi.
Ça va, maa ngi soogay am kii occasion waxanteel ak yow nii. Baa yaa ngi si jàmm? Man moom dama lay suivre moom, dama lay bala may tëdd guddi dama lay suivre. Waaye fulla gi nga am nii ba nga xam da nga cee génn démb, waxoo si ñoom dara, dama cee kontaan démb. Dama kontaan ci yow démb. Démb da nga foccusoon rek ci Makoy. Yàlla nga génn si ñoom ba set wecc wecc wecc, parce que yow yaa leen ëpp classe. Ñii duñ say morom, ñii bës dañuy wër ci yow. Ngir Yàlla bu ci waxate
Ñëwal si Makoy, Makoy, ñëwal ci Makoy.
Waaw. Nañ ñëw ci Makoy daal dégg naa ko daal, am na moom daal daf ñu toogloo di nu xaarloo naa ne tey li may wax, li may wax sànq ba léegi ma jël sama temps di ko xaar.
Makoy tey ban débat la teg?
Lenn la fa wax, mu ne bis naka tey aw matuma cousin, xaw ma genre wax yu dox yooyu daal, benn xam nga benn wax yu gàtt. Après ma mer, ma ne neexu ba neexu, mais ki def noo yeb.
Déedéet.
Yéen lay waye duloo.
Déedéet.
Barke salaatu xoolal barke salaatu Fatiha, may ma ma yeggale soxna si.
Makoy nee na Makoy nee na.
Billaay, man ak sama cousine bi toog doon ko xaar, dañoo découragé. Dama ne kii wax ju rëy ji mu doon pareel déjà ay ñu autiste la ñu fa indiloon, ñoo xam ne dañuy am genre yooyu. Loolu c'était intéressant. Man après ma ne naa toog xaar rek ba mu jeex, nekk te yoo waxu fa furaas. Man kii damaa gën a génn ci moom. Ngeen baal ma nag, ngeen baal ma rek nag, wàcce leen ma, sama xol dafa jeex. Dama ko doon wax CP rek, ngir Yàlla wàcce leen.
Ok, yéen lay woy duloo Makoy di yéen lay woy duloo.
Bu mu wàcc nga ne waxu fa lan?
Non, ay lan la wax, lan la wax nee na.
Déedéet, waxu fa furaas bi laa mënta muñ. Vraiment doy ngeen waaru xale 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 sama xale nijaay yi. KTM, wax fa dëgg fa Yàlla, sànq ba tey dama nekkoon doon fay waxtu julli yi ma julliwul yëpp, moo tax boobu ba tey dugaatuma wax. Mais comme li ngeen doon wax yëpp, ndax sama téléphone dama ko teg di julli di déglu parce que bëgguma woon dara raw ma. Mais hypocrisie bi sénégalais yi àndal, billaay, hypocrisie bi sénégalais yi àndal man daf ma dépassé. Parce que des fois ñoom da ngay gis ñu jël benn nit di asaxnewu ci moom, ñoom ñëpp tim bi, ñoom ñëpp ku taf teppi keneen taf, ku taf teppi keneen taf. Doo gis kenn ku dugg def intervention wala kenn ku dugg ñaan. Ñëpp dañuy croiser les bras. Mais il suffit nga jël kenn ci ñoom rek taf, ñu commencé: waaw, mu ngi asar newu ci diw, lu tax Kaliphone di taf Makoy, lu tax famille Makoy di génn di wax, lu tax nangam di génn di wax. Man des fois damay toog sax ma ne waa mais attends, ñii xanaa ba ñii di def lii nii, kii avant kii di répliquer, ñoom yëguñu lan moo xew, wala genre ils font semblant, wala man affaire yi mënuma ko xam nan laa ko mën a jàngatee. Mais comme ni ko défenseur waxee rek, àdduna moom kaata fayu la, àdduna moom kaata fayu la. Te yow kaatem sànq wax nga ci, wax nga ba baat bu am solo, muy que ne da nga toog gis ñoom ni ñuy def kali bu kii tafee fii, kii teppi fee, kii taf fii, kii teppi fee, nga analyser xam ne que kali mi ci lu mu nekk moom mooy dëgg, nga ñëw ànd ak moom. Nit nag boo nekkee ci dëgg doo ragal, parce que munoo nekk ci dëgg ba pare di ci wéet. Parce que nekk ci dëgg weesuwul sa leader ku mu mës a jonganteel, bu ñu xëyee joxe ay résultats ne ko yaa gagné. Tonton Kali waxagu fi lenn lu ñuy daree suñuy gémmiñ, waxu fi lenn loo xamante ne tey jii nit yi bu ñu taalaatee seen live dañuy rus a dem dugg foofu noonu di wax wala ñu rus a argumenté. Donc comme ni ko défenseur waxee rek, ñun ñooy xel di défendre suñuy idée. Suñu leader bu defee live am ba pare, ñu indi ko fii def rek récap, wax def lii li wëg lii li wëg lii. Cadre ñële nag man duma si wax, parce que depuis boobu ba tey waxuma ci ñoom, parce que man moom ay nit bu ma leen lemee teg leen, du ma wax si yéen, def leen lu leen neex comme ni ko tonton Kali waxee. Anyway, nañu focus ci lii nii ñu nekk, acharnement bi nit yi di acharné wu ci nit yi. Après bu nekkee si le camp adverse, ku nekk taal sa panel di seytaane, di def yëfu naafiq, naan non non, famille bi waruñu si bokk. Mais tonton Kali moo dem contacter famille kii que ce soit, ne ko kaay nga wax. Fii ñi baax bu ñu amee problème seen famille, dañuy def demande dugg ci panel bi wax ba sama mbokk la, ñoo bokk lii, ñoo bokk ne, waxal ko lu baax. Mais kii nga xam dafa négliger frère am ba mu décédé, ñu ne leen kii dafa sàkku ay jigéen, kii dafa yor ay awra jigéen. Ngeen ñëwaat ñu ne leen kii dafa dóor koo xamante ne da doon ambulant di jaay di yenu naaj bu tàng bii. Yow boo ambulant wul sax, boo jëlee sa peñe marché nga dem nga nduggi ci naaj bu tàng nga dox, boo ñibbisee sa kër ni ngay sonnee, genre yow doo am envie lu dul dellu sa kër. Imagine toi ku xëy nag 8 heures di ambulant ba 19 heures, Dajale 2 millions wam jox la ko, nga lekk ko fu raax. Mu jaar ci gaal gi, décédé ci gaal gi. Yow, au lieu que yow nga taxawu kooku noonu pour kooku noonu am justice, pour frère kooku noonu am justice, am lu ko apaiser, yow nga taxaw naan non, famille bi waruñoo génn, famille bi waruñoo wax. Au nom de quoi? Mais nañu arrêté hypocrisie bi yenn Sénégalais yi nekkee, dafa doy. On en a marre. Ñun ñoo dem ba toll ci benn instant boo xamante ne mënatuñu supporter seen hypocrisie. Te nag bu ngeen arrêté wul, genre nous on va pas arrêter, parce que fii kuy dellu ginnaaw amu fi, amu fi. Da ngeen di génn midi, 13 heures ñu tontu leen. Maa ngi tëj sama micro, ma bàyyi keneen mu wax.
Salaamaaleykum.
Waaw, siyaar naa leen. Man damaa bëgg nga siif te wàcc quoi.
Salaamaaleykum.
Ok quoi.
Mais ñu ngi leen di ziare. Kali, ça va? Naka waa kër gi? Naka waa panel bi? Yaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, yëkkati kàddu gi.
Alhamdulilah. C'est-à-dire que dama doon dugg rek ci panel bi pour compatir ci sama mbokku taalibe moomu, parce que ñoo bokk Seydi Aboubacar Sy bi ñu yaakaar ñu ñaan ñëpp ak Seydi Hadji Malick. Waaye bu loolu weesoo, ñu bokk Seydina Mohamed ñi ci panel bi yëpp. Moom nag gis naa ne tooñul kenn, dañ ko tooñ, il a répliqué seulement que nag dafa am loo xam ne baaxu sénégalais la quoi. Sénégalais moom ndeysaan ndeysaan dafa gaaw seen gémmiñ. Saa moom dañ koy nangu par force, ça on le veut. Dafa am loo xam ne kàddu goo xam ne dafa taq si ñun. Tey jii bu ñu fekkoon nit koo xam ne dafa def tooxi doona bi gën a rëy, bu ñëwee fekk bopp bi toj rek ñu ne ndeysaan. Loolu mooy jëfu sénégalais. Mais nag jusqu'à présent ce gars-là bi toog foofu dafa tooñul kenn. Bu fekkee am na ku tooñ, c'est la famille de l'autre là, parce que moom moo ñoom seen sa famille, ñoom ñu génn wax, ñoo tooñ seen bopp, tooñ seen mbokk. Bu fekkee ne am na ku tooñ kooku noonu, daf na dem ci famille benn. Moom il a tort devant Kali, parce que moom bu demee ba di jéem a infiltrer jabaram, ça c'est une erreur. Benn loolu moom erreur mu digga ko rëy. Autre chose, bu demee ba waxtaan wax ak benn femme aussi, moom mu dugg ci impliqué wu ci, ça c'est deux. Kon moom buñ ko tontoo, dañ ko war a tontu rek. Donte nag li ñuy bokk bëri na, parce que ñoo ñëpp ñoo bokk suñu tariixa, wax dëgg Yàlla. Waaye nag taxul ba tey nag, wax dëgg Yàlla, ku tooñ tooñ fayu la xam. Même bakken dañ ne bakken a koy fay ci diine islam. Loxo loxo bu damm moo koy fay, tànk tànk koy fay, bët bu patt bët bu patt moo koy fay ci lislaam. Tooñ tooñ a koy fay. Waaye bu tooñ fayee ba bu tooñ amee ba fayu am, ah, bu fekkee ne am na ko ko tooñ nag, di rombatul rombul kooku, du kooku toog foofu. Bu dee day wër ko ko tooñ, parce que ku mu tooñ daf ko tooñ, mu tooñ ko muy un. Moom bu dee day wër keneen ku ko tooñ ñer bi, na dem wër ci mbokkam, ay mbokkam ñoo ko tooñ. C'est ce que j'avais à dire. Man jàppaluma Kali kooku dara, jàppaluma ko moom sax moomu dara, wax dëgg Yàlla, parce que al muslim axul muslim, jullit jullitay mbokkam. Seulement nag il a tort d'essayer d'infiltrer une femme boo xam ne jabaru jàmbur la. À plus forte raison nga taxaw dans les réseaux ngay wax yi ngay wax. Ça c'est une erreur incommensurable, maanaam njumte la boo xam ne nit mënul nattum tol. La laa ne woon naa ko wax. Waaw, mu ngi noonu. Seulement nag man inna Allah alim bi zaati sudur, li ci xol daan doomu aadama Yàlla moo ko xam. Te nit ñi yor yamuñu dimension. Kuy baale jëw newul ci man, kuy baale newul ci keneen. Ku ci nekk sa xol ngay xool ni mu toll ci yow, ni sa tooñ sol ci yow rek nga baale bu la neexee. Bu la neexee aussi nga xool ci sa sympathisants yi nga xamante ne nii da nga leen dañ gis ci combat bi, te dañuy dem a dem ba vraiment, parce que Sénégal dafa gaaw a yërëm nit. Mën nañoo nekk say sympathisants, jékki-jékki daal di taxaw, dootoo leen gis ci panel. Loolu yëpp c'est des constats yoo xam ne lu jar a xool la. C'est pas parce que dañoo noonoo kii wala kaa, waaye dañu am yërmande boo xamante ne nag dañu bëgg ku yërëme quoi. Loolu rek la quoi. Waaw, loolu laa ne woon naa ko wax quoi, en tant que jullit ak mbokk jullitam quoi. Moom bu dee dafa am ku ko tooñ daal, na ko wër ci ay mbokkam. Man moom bu doon maa jot ak Kali, moom Kali mun la am ma xam mu dugg ci lébu gii gis ko fi taxaw di ma yàq, man jamais du ko am. Te pareillement noonu la waroon demee ci moom ak ay mbokkam. Waaw, maintenant tooñ nag fayu.
Waaye tooñ jéggale aussi baax na. Waaw, muy noonu, jaajëf.
Waaw, salaam, siyaar naa leen bu baax a baax, yeneen jàmm bu baax. Di nuyu Kaliphone Sall, di nuyu waa live bi ñëpp, di leen wax ne Kaliphone Sall dama koy sant di ko gërëm parce que baax la, parce que nit am si lu mu nekkoon, maanaam kooka xool la yow si li ngay def ba gis la ne man kat li ma daan def muy katal ñappal ak saagaante dama koy bàyyi dem toppi Kaliphone Sall. Kon Kaliphone Sall li mu nekk moom nii lu rafet la, ba boy bii di ok ok ñu xamoon ko si ok ok, mu dem ba soppeeku nekk KTM, xamoon nañ ko dara saagante, te léegi da koo baax ndax Kaliphone Sall. Kon Kaliphone Sall ñun mënuñu koo fay parce que
Non, dof dof.
Nit
Dof, dama nekkoon ci TikTok bi, ñi ma daan tooñ di dugg ci man, ma daan jeex.
Lay tooñ, waaw.
Wax kay, dañ naa ma tooñ, may xeex, ragalu moom kenn ku ne xamoon na ma.
Mais da nga koo bàyyi.
Ok.
Ok, léegi nag Kaliphone Sall, wax dëgg Yàlla, man xam ma ko 100%, ndax nit ki wax dëgg Yàlla bu ngeen mënta gisante mënoo ko xam, mais li bët di gis rek moom la la xel di jox nga mën koo yëg.
D'accord.
Mais man gisuma si moom si kanamam xoolu iñaan wala xool bu soxor, parce que nit boo bëggee xale rek, xale ku ko bëgg rek, maanaam xolob kiñaan amut si yow. Te gis naa ne ku bëgg xale la, te ku bëgg njabootam la. Te nit lu la nit ñi mën a waxal, adduna bi lu la mën a waxal, yow sa njaboot nan kontaan si yow, sa soxna na kontaan si yow. Te xam ma ko de, mais ay soxnaam merewun ko, ay doomam merewun ko, mi ngi leen di jox seen àq ak seen yelleef. Kon nit lépp loo nëbbut Yàlla jarul nga koy nëbb doomu aadama, parce que doomu aadama yi mënuñu laa àtte, Yàlla moo lay àtte. Kon Kaliphone Sall ku baax la, te yéen ñi koy topp dama bëgg ngeen gën koo jàpp di maytu yu baree baree bari, ndax moom bañut kenn. Xañ ne nit ñi ñoo ko xool xam ne mi ngi leen di déranger, xam ne li koy topp moo bari, parce que bu taalee kenn du taal, kenn du leen seetaan, moo tax xañ ne ñu koy déranger te nangam na. Mais Kaliphone Sall ku baax la, xam nga. Léegi nag yéen ñi koy topp da ngeen di maytu di sóoraale lu baree baree bari. Léegi nag ok, kii KTM, man am na ñu may message ñu baree bari nen ma ñu ngi may bloqué ci sa live bi. Léegi dafa am ñoo def ay modo ñoo xamante nii ñooñu fële leen bokk. Léegi ñoom bu xeex amee day ñëw indi ay faux compte di signaler live bi. Léegi ñoom ñooy fekk say nit wala niti Kaliphone Sall di leen métti, di leen bloqué. Am na ñu ma koy déclaré quoi, xañ na yow xamoo ko. Moo tax ma ne boo xoolee xoolaatal sa moro yi, bu la kenn wax ne nit ku bees ak nit ku démb da ngaa soppeeku. Léegi ku fi ñëw nga ne ko la ma nekkoon nekkatuma si, li ngeen ma bëgg a indiwaat nekkuma si yooyu, dem leen ba fële ngeen defee ko fa, man nekkuma si yooyu noonu. Sama leader laa la défendre, bu amee combat ma ñëw nekk si, man de lenn ma tax a jóg, man de foo amee combat dama ñëw jàpp si. Kaliphone Sall fu mu amee combat dama ñëw jàpp si, loolu dong moom laa taxawee si TikTok bi. Man moom toppuma kenn, Kaliphone Sall laay topp.
Dof.
Ak yow.
Dof.
Jeex na.
Am na ñoo xamante ni maa leen gis ci live Rimus ba ma bloqué leen, parce que gis naa commentaire yëpp, maa ngi ko doon gis. Aussi am na ñoo xam ne ay naafeq leen, dañoo dem ci yeneen live di wax la leen neex.
Mi ngi noonu
Même ci live kaay ma jaay la bi gis naa leen fa, am na ñoo maa xëcc ba ñëw ñu bloqué leen, ma bloqué sama bopp. Buñ ko layee modératrice yi de.
Léegi nag keroog Kaliphone Sall wax na la lu am solo te yëgoo ko. Nee na la buñ bujaan yi nga xam ne kenn xamu leen, buñ ma tafee wala ñu taf la yow, bu si wax bu si yey bu si yàbbi, bàyyi leen, buñ tafee ba sonn bàyyi. Xam nga, parce que ñooñu bës leen bëgg si yow, bës leen bëgg, bu leen ko may, bës leen bëgg si Kaliphone Sall. Yow nag bu kenn bëgg yëpp Kaliphone Sall ba jaare ko si yow, parce que bukki bu la yebee rek sa doxin wala. Kon yow maanaam bul nangu kenn yëpp Kaliphone Sall di ko jaarale si yow, parce que gis naa ne fan yii nii maanaam li ngay def nii ànd ak Kaliphone Sall jàpp ko te Yàlla tax da leen a déranger. Billaahi bëgguñu jàmm, ay seytaane lan. Kon yow bu kenn ñëw di la jaxasee Kaliphone Sall wala ñooñu fii ñëw ñëpp tey ñi fi nekkoon ñëpp xam naa leen, bëgguñu la. Fu ñuy saagaa Kaliphone Sall ñoo fay nekk di tappatap di may ay fleur. Kon nag xoolaatal sa toogaay bu baax a baax, xoolal xool ñi ngay def ay modo, parce que modo yi ñoom ñoo lay yàqal.
Sam noon nag kenn ko joxe jeesi muy rey say nit. Ok, nekk leen ci jàmm.
Waaw, kii wàcc léegi, maa ngi jaajëfalaat ñëpp, ah, di li jaajëfalaat encore comme ni ma koy waxee rek yéen ñëpp. Kii wàcc léegi, je pense dañu ne dof la tudd, dof, ah, xam naa ni moom doful, wér na. Parce que encore une fois, man wow ma kenn téléphone ne ñëwal ñu ubbi groupe ñu jàppalante ngeen nekk samay nit. Yéen a am cofeel ne xool nañu TikTok bi ba mu daj, mais la plupart gars yi di saaga Kali yépp saagawuñ ko ci teg ko ci dëgg, saagawuñ ko teg ko ci argument. Bu doon Kali def na lu defuwut, ñun ñëpp dañuy coaliser ànd kaale ñu ñuus Kali. Mais la plupart benn nit ay jote Kali di wut yeneen nit, kaay leen wàllu ma pour ma xeex ak Kali. Sénégalais yi dem nag ba comprendre ne ñun duñu xeexukaayu kenn. Ku am sa règlement de compte ak Kali, demal nga lijjanti ko Kali. Mais man du ma jékki-jékki di la follow, ma nekk si TikTok bi pour xandil la, nga andil ma loo xamante ni ça m'intéresse, nga jote Kali rek nga ne acca kaay leen nekk samay soldat, dem leen saaga ji Kali, dem leen xas ji Kali. Ñu bari si ñoom ne déedéet, ñoom loolu duñ ko def. Ba ci dof mi, ba ci yow mi KTM nga doon ne ok lañ ko doon wax, xaw ma lan, am na ku ma woo keroog sax ne ma ok ok, mu ngi woon ci live bi. Man pour dire vrai, wax dëgg fa Yàlla, waaye Yàlla rek a ko xam, mosuma leen xam sincèrement parler, parce que man li may xool ci TikTok bi souvent di ngeen gis ne que Kali lu muy wax day am. Man bu ma live souvent maa ngi YouTube di seetaani ji leneen, tooguma ci TikTok bi di seet yenn yi. Wax dëgg fa Yàlla. Mais comme yéen cofeel bi ngeen am, nga jékki-jékki foog naa yaa ngi Europe, parce que numéro bi nga ma woowee tey wala loolu au numéro Europe la, je sais pas. Waaw, donc cofeel bi nga jékki-jékki nga nekk Europe, nga xool ñi si TikTok bi yëpp, nga jékki-jékki dem ba sa profil nga def si sama photo live Kaliphone, loolu da nga am cofeel si man. Waaw, lan moo tax benn nit di la ko bañal te ñoom ñu am cofeel si seeni nit, def seeni photo profil nit boobu, te yow bañaloo leen ko? Loolu yëpp day wuyu ji si hypocrite. Fii nit ku ne dafa libre ànd ak ku mu sentir, nit ku ne dafa libre topp ku ko neex, kenn moomut kenn. Kali ubbiwul groupe di xool ku ko neex mu may la 10 000 wala 20 000, aw ma ko sax, aw ma ko. Mais yéen a moom seen connexion, nekk ci diaspora bi di seetaan lu xew ci TikTok bi yëpp, ngeen def jàngat. Ne ñun daal ñii gis nañ ne daal yàgg nañu tuumaal Kali, mais andeegunu benn preuve teg ko ci table bi muy lu leer pour ñu mën a guerre ak Kali, gisuñu ko. Mais si ngeen commencé jël seen ay responsabilité.
Waaw, maa ko def de.
Si ngeen jël ay responsabilité taxaw dëggal seen bopp.
Waaw.
Xëy na sax ok, je sais pas, peut-être mës nga ma saaga, xaw ma, muy si live wala si commentaire, xaw ma, je sais pas. Mais dem nga ba ci biir xam ne man de mës naa saaga Kali, nekk par erreur laa ko saaga. Waaw, ndeke kii mooy Kali. Gars yi daal toog nañu, Kali dëmm la, jinne la, néew di doole la, baa doole, mais ba léegi amagul kuy ànd ci TikTok bi loo xamante ni boo ko dégloo di nga xam ne lii vérité la. Amut ci ñii di live yépp nag. Kon nag ñii dañoo def rek association, kaay la ñu xeex Kali, ngeen jàppale ma ñu xeexaale Kali. Waaw, ku am fulla nag day na man nekkuma fi di xeexal nit. Tey jii Kali bu doon jaaykatu yàmba la, yéen ñëpp coaliser leen nen ñun duñu seetaan nit di jaay yàmba ñu ko siy seetaan mu yàq suñuy doom, ñëppay xeex ak man. Bu doon Kali day woo ay nit di leen chantage naan boo ma defaralu lii dinaa la woo saaga sa ndey wala taf la, ngeen dégg loolu, même chose. Bu ngeen gisee Kali arnaqué na nit ne dañ leen dama lay yóbbu Europe lekk xaalisam, même chose. Mais amut, parce que Kali day xeex souvent injustice. Parfois Kali buy live ay junne nit di ko seetaan, léegi moromam live kat yi loolu du leen neex. Lan la ñu mën a def rek mooy jékki-jékki gars yi Kalifana, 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 pour jéem nit ñi bañ Kali, détester Kali. Bu ko defee Kali buy live ñett nit sax duñ ko seetaan, mais xamuñ ñoom tey dam leen di sant gërëm leen, dañ ma defaral promotion. Parce que ku xamuloon Kali dina ne waaw, Kaliphone bu nangamtaan ndeem bi moom fan lay live, kii lu ñuy wax si moom yëpp, kii mooy kan, kii daal foog ma xooli ji ko, waaye waa ji soof na. Si la nit ñi di daw di recherche bind Kaliphone ba gis sama compte abonné, nit ñi toog di déglu déglu une heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures. Nit ki ne pourtant ñii lu ñuy wax si Kali yëpp man gisuma ko, man daal fii mooy sama kër. Moo tax saa yu Kali taale rek ñooñu dañuy daw si ñëw. Léegi ñooñu ñag ñu ngi xaar ba jour jékki-jékki gis Kali lu def lu weedi ñu désabonné wu ndànk.
Mais ñoom lan la ñuy gis? Nit moo saaga Kali, Kali ñoo réplique. Lan la ñu gis? Nit moo taf yaay Kali, Kali ñoo taf yaayu nit. Ñooñu dañuy ne ah, ñun de suñu yoon nekku si. Kali dañoo saaga yaay, mu saaga seen yaay. Kali dañ ko dóor mu fayu. Kali dañ ko wokk mu xuri. Ba léegi nit gisagu fi Kaliphone ne gars yi live bee ngi nii, live bee ngi nii, kii moo doon laalanteeg diw, kaay leen déglu audio yi. Nekkuma si yooyu, fii ku la neex laalanteel, sama yoon nekku si. Gars yi xoolal léegi-léegi xëy na benn xale bu jigéen mu ngi seetaan, daf ma bind message TikTok ne ma Kali dama am cas urgent, yow rek laa si yaakaar. Bon, ma jox ko sama numéro, mu audio ma ne ma benn waaye dafa nekk Amérique, mu ngi si TikTok bi, day bind message xale jigéen, après bu la bindee da lay jéem a doxaan may la 20 000, après di la naan way yoog sa xarit photo leen ngeen woo ma appel vidéo. Ma ne ko soxna si loolu du cas. Bu doon yéen ay jabaru jàmbur ngeen wala yéen ay mineur ngeen, loolu de mën nañ ko wax. Waaye moom magum jëmm la, góor la, mu ngi Amérique, bind na la TikTok, xamoo ko xamaanoo la, nga yëkkati sa numéro nga jox ko ko, mu woo la ne la dama bëggoon ma xool sa ween wala ma xool sa taat ma may la 20 000. Mais loolu bu la arrangé wul, bloquel ndeem saaga ndeem. Mais bu la arrangé nga récupérer 20 000 bi ba pare, parce que moom nee na jot na Wave si capture ma yónnee, gis naa ni yónnee na waa ji ay photom. Ma ne ko mais lii dara nekku si, yaa ngi ni yaa ko yónnee photo. Man mënuma toog di tere nit. Man mi damay am envie souvent woo jigéen ne ko si loo nekk, ma xool la naka tey tournel, c'est la vie. Loolu Kali mënu si dara, police mënu si dara, tribunal mënu si dara. Fii ku ne da ngay xappi sa xappi, fii ku ne da ngay xappi sa xappi. Man loolu sama ngañ nekku si. Bu doon nag dafa am koo xam ne nag day woo ay mineur, xale yi am 12 ans, 11 ans, dinaan allo ma xool sa lii, loolu moom dañ ciy wax moom, loolu moom kaala moom. Mais xaa xamante ni magum jëmm la, nekk Amérique wala nekk France, nekk kii, taalul TikTok am ne aleeg ñëw leen war ma seen taat, waxu ko. Daf lay bind si suuf: salut, comment tu vas, je veux faire connaissance ak yow. Nga accepté ko ne ko way mon numéro c'est ça, ngeen dem numéro ngeen waxtaan, mu ne dama bëggoon gisante ak yow, ma xool sa lii, nga defaral ko ko wala moom mu kii ko. Loolu seen vie privée la, loolu sama ngañ nekk si man, duma live yooyu de. Loolu laa ko wax, mu ne moom it mu comprendre, moom it mu comprendre. Ma ne ko ah mooy mais nañu wante dëgg, fii nii nekk si live yëpp am na ñoo xam ne bu ñu génnee léegi si live bi dañuy wootante appel vidéo waxtaan. Lu sama yoon ci loolu, lu sama gàtt ci loolu, man loolu duma ko kaa. Ku nekk am nga sa vie, yow am nga sa fulla nag. Góor bu la woone nañ def appel vidéo, boo ko sentirul nga bloqué ko mbala nga bañati wax ak moom, yaa moom sa bopp. Mais loolu moom bu ko andi si Kali moom, man moom nekkuma si yooyu nag, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, bu dee am na keneen kuy wax it mu wax, waaw.
Na ngeen def Kali, ça va?
Waaw, ñëwal. Waaw, ça va, sant Yàlla.
Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Ñëwal, ñëwal, ubbil sa micro.
Salaamaaleykum.
Man pour te dire, man Kali moo tax ma yéeg. Man nee naa leen live am ak live bu ma ko fekk rek damay yéeg, parce que man li tax ma bëgg Kali maa ko xam mooy que ne dëggu vérité gi nekk ci Kali. Kali faalewul ko kompaloo, faalewul ku kalan, faalewul ku mer, faale moom na nekk ci dëgg rek, rien que la vérité rek kese. Parce que man damay déglu à chaque fois ay kii am live am, bañ na ko ba nit live am ak yeneen live yi, différence bi mu am mooy que ne ay kilifa ñoo koy seetaan di ko déglu, muy wax lu am solo, di wax ay waxu dëgg. Kali xoolul kii laa faral, kee laa faral, kii moo may defal lii, kii moo may defal lee, non non, moom dëgg rek moo ko intéressé. Lii rek moo tax ma bëgg Kaliphone Sall. À chaque fois live am bu ma sonnoon bay kii sax naa ko seetaan ba mu jeex, c'est parce que man live yi may gis ak bosam du doon benn. Vraiment dama koy encouragé naan ko bu ko dara xoqutal, bu ko dara tiital, bu ko dara déranger, na dem ca kanam, ca kaw ca kanam. Parce que nag wax dëgg Yàlla, yoonu dëgg moom boo ci nekkee à chaque fois bu ragal a wéet, ndax di nga néew ñu lay fëgg, ni ko Youssou Ndour di waxee, saay saay saytaane ñi ragal duñu la bëgg, mais yow moom doxalal rek ca kanam, jàmm rek ngay am. Loolu rek laa amoon lu may wax.
Jaajëf, kontaan naa si yow sister.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Sant Yàlla.
Waaw, ngeen baalal ma de, man tamit moom noonu laa mel. Li ma boolee Kali tax na ba léegi Kali moom nekk na loo xam ne si man xaw ma nu ma ko waxee. Moo tax fu ma gis tampon bi rek dinaa dugga foofu. Yéenay duma dee gaaw de, su ma déggut waxaam duma dee gaaw a dugga. Su ma déggee baataam rek dinaa fa siisu, su ma fa déggut nag damay génn foofu. Man musuma xam naka la ñoo doxalee TikTok. Soxla moo ma boole woon ak Kaliphone ba Yàlla def léegi mu nekkal ma loo xam ne munuma xam lu ma wax. Yéenay dama koo déglu ba nelaw, xale yi ñoo feyal ma suma mobile bi. Su may julli sax dama dee wàññi suma volume bi, ma nekk di julli, bàyyi mobile bi pour bu ma ñàkk a lifinaam yi, voice am yi.
Moo tax ma wax nit ñi ne foo leen ma gis ma duga rek te ma ne leen wàccee leen ma rek, xam leen ne Kaliw nekku fa. Suba dugoon naa fii, gisoon naa profil bi, ma foog ne moom la, ma duga rek ma xam ne du moom, ma ne wàccee leen ma, waaye am na ku ma doon wax foofu cottulu wàccal, ma xam ne du problème, man maa fa dugoon. Kali nag ñu ngi ko ñaanal Yàlla may ko gudda fan ak wér gu yaram te mu muñ, mu muñ. Kilifa yu bare la dee seetaan, dama la ko dee wax sax. Yow ku mer sax su duggee si sa TikTok bi, xolam bi dafay fii. Man dama daan jooy guddi ndik suma soxla bi, waaye bu ma commencé seetaan sa TikTok bi, suma xol bi def dee dem léegi léegi mu wàcca ndanka ndanka. Man maa ngi koo wax ne na muñ. Bu ko nit ñi yëpp di ñaan, na def ngir Yàlla ak yonante bu mu nangu ñaan boobu. Man xaw ma Kaliphone tey, xaw ma ko ëllëg, waaye li ma boolee moom tax na man tam ma am si moom. Man musuma dugga TikTok, xaw ma nuñ ko defee sax, xaw ma nuñ ko ubbiyee na, xaw ma naka lañ ko dee defee, waaye Kaliphone a tax man ma xam léegi naka ngay duggee, naka ngay waxee. Moo tax ma dugga fii, ma gisati ko rek, ma ne xaaral ma dugga si. Maa ngi leen a nuyu, di leen santa, di leen wax ne ngeen baalal ma képp fu ma waaye gis rek, nga gis ma dugga rek, xamal ne Kaliphone moo tax ma dugga foofu. Kaliphone, nga baalal ma aha, maa ngi laa ñaanal gudda fan ak wér gu yaram.
Jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf.
Yàlla fay seen xol yéen ñëpp. Nii Am na ku may bind numéro Amérique ne yaa tax ma ubbi TikTok.
Jërëjëf.
Jërëjëf daal, ñu bëri souvent dañuy ñëw sama TikTok bind ma ne ma Kali, man de YouTube laa lay gis, waaye nekk sa live bi TikTok la, yaa tax ma ubbi TikTok. Jërë ngeen jëf muy paa yeeg mère yeeg ndaw ñeeg lii yëpp. Tey mooy li ma la wax rek, ñii noonu Kali ñoo may lii yëpp Kali, parce que ñoom ñooy xëy du matin au soir di wax ci Kali, Kali lii, Kali lii, Kali laa. Léegi ñoom nag dañuy bëgg déglu ji waa Kali moom li mu def, xaalu ñu déglu ji ko. Bu ñuy ñëwee ñu déglu, duñu gis salaamaaleykum si lu ñu wax si Kali. Donc moo tax dama ni noonu njëkk yi, man damay ñaan amaat yeneen i noon comme ça ñu may taf di wax si man, di tourner autour du tour, parce que nit ñi ñoom moom seen bopp tëdd seen biir kër di déglu. Bu Kali defoon musiba, bu Kali di laay 20 personnes luñ ko seetaan, parce que dañu ne sim ku bon kii, kii kay Yàlla bu ma ko seetaan, subhanallah, Yàlla na ma Yàlla musal, kii kay xaaral ma bloqué sax. Sénégalais noonu lay doxee. Sénégalais ñàkkul fayda di moom boppam, connexion ubbi TikTok am, kenn moomu ko. Bu Kaliphone taaloon live am léegi, benn sénégalais mu ne cëpp gis rek day ne sa booxuma la, Yàlla na ma Yàlla jéggal la fait que ma seetaan kii, nit ku bon kii, dalay bloqué. Mais sénégalais bi day ñëw abonné, toog déglu la, commentaire, partagé. Am na ñoo xam ne dañ koy partagé seen yaay, ñi partagé ko seen jëkkër. Yes, yaa ngi dégg, dañuy ñëw ne macha Allah, dama lay déglu, dëgg yi ngay wax amul fenn, macha Allah, tarkala. Mais ak ñii ma bañ ñoo tax ma egg fii yëpp. Di leen di jaajëfalaat yéen samay noon, Yàlla na ngeen gudd fan. Yéenay tax may gën a di defarwaat, yéenay tax may gën a soigné waat wax ji, waaye yéenay gën a tax mat ma amaat fulla. Bu ngeen ma saaga, ma ñëw rek réplique daa di saaga samay nit, daa di ne ah, dañ kaa saaga mu fayu, parce que Yàlla sunu borom moo ne buñ la tooñatee, boo mënee baal, baalal mooy lu gën, mais boo mënut baal, fayul. Lan la dañ laa saaga, ma saaga, c'est tout. Loolu nit du ma si mere. Donc na keneen jël. Jërë ngeen jëf daal.
Salaamaaleykum.
Yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, ñëwal Moustapha, ñu ngi ci jàmm.
Maa ngi jégalu, ñoo ngi rafetlu waxtaan bu baax. Man li may yëg ci live sax bëriwul, mais wax dëgg Yàlla man Kaliphone dama koy seetaan bu baax a baax. C'est parce que leen rek moo tax ma koy seetaan nag. Damay gis ne nit kuy wax dëgg daal dafa yomb a xam, te moom toujours dafa justifié wu di wane ne mi ngi nii, preuve yaa ngi nii. Loolu ba heure bu ko bàyyee rek, wala mu wax benn jour ne wax bam neex ko mu ne dama doon juum wala dara, boobaa nit ñi dañ koy bàyyi. Mais heure man lu ma dégg ci live fam, billaahi wa kitaabi, dinaa ko gëm, parce que ni muy waxee nga xam ne kii ku dëggu la, amul caaxaan. Te même booy wax ak moom sax, dégg naa benn jour booy wax ak moom ci suuf sax nga ne ko bu ma enregistré, te moom te nga wax ko moom dina respecter sa loi, sa yow li nga bëgg. Am na ñoo xam ne boo leen ko waxee teewul leen bëgg a teg lañ bëgg a teg ngir bëgg ay vie. Kon moom dafay respecté nit. Te maa ngi koy dégg fan yi jàll comme muy wax waa jooju muy xulool. Man am na yu bëri yoo xam ne sax xam naa, mais dama bañ di wax ci suuf, ndax am na koo xam ne dama koo tere tere moom bañ, mais bi mu déggee sa waay di wax, dafa reconnaître ne kii du fen. Nga xam ne ginnaaw Yàlla moom mii moo tax mu bàyyi. Billaahi wa kitaabi. Te kooku wax naa wax wax ba sonn, mais bu déggee Kaliphone di wax, mu ne man li ma si jaaxal, man kii man dama ko dalee seetaan léegi yàgg na, mais du fen. Kon man waxam ji dama koy gëm. Nga xam ne looloo tax ba mu xaw a reculer ci waa jooju noonu, ma bañ tudd turam ndax su ma waxee dina ma comprendre. Waaw, loolu laa ci bëggoon a seere daal, ngeen baal ma.
Ndeysaan, rafet na, am na solo, jërëjëf waay.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow Moustapha. Waaw, lébu ñëwal.
KTM, ñu ngi nuyu di ziar, ñu ngi nuyu Kali. Xëj na ñun yàgg nañu déglu Kali, mais man moom Yàlla daa def Kali lu ma koy wax dama ko koy wax si suuf. Musuma egg live am nag, wax dëgg Yàlla. Mais lu ma koy wax dama koy wax si suuf. Bu xoolee benn jour maa ko wax naa ko ni ko defal très attention, bu liiree ay message am peut-être dina gis loolu. Parce que man dama koy suivre. Li tax ma koy suivre mooy Kali dafay dox si preuve. Live yi ma ko seetaan yëpp dafay dox si preuve. Man jàpp ma ne am nga noonu, parce que xam nga lu tax jàpp ma ne am nga noonu? Noonu dafay sañ mbaamu man. Parce que Kali ku la fekkoon nga téye sa kaasab café mën loo kaa teree naan kooku, kon kooku matulab noonu. Noonu dafay sañ mbaamu man. Kon pour man damaa jàpp ni amoo noonu, ku la xamul moo am. Dafa am ñu la xam, am ñu la xamagul, mais man jàpp ma ni am nga noonu. Beneen bi, logique bi nga nekk nii, bu la ci dara jëlee, bul arrièreal nit yotaa. Ku la def, boo mënee fayu fayul, boo mënee muñ muñ, boo mënee baale baaleel, boo mënta baale nga fayu. Man côté boobu du ma la si balaame mukk, parce que man lu ma waay def, bu ma ko mënee muñ dama koy muñ, ma ko mën la muñ damay fayu. Ñun man ba ma la daree suivre ak léegi. Te beneen bi, sénégalais yi ñoom ñoo bëgg a kaa. Man bi ngay liveal président bi nga xam ne dafa defaroon avion, 2000 personnes ñoo fa toog, man maa nga fa ba ni mu jeexee. Mais bu dee kaa ay 9000 personnes ñoo fay ne. Bu Kali indee loo xam ne tey jii nii ñun ñëpp dañ see war a jëriñoo, boo xoolee li ëpp duñ fa ne. Te bu fekkee di ngeen faral di suivre commentaire yi, ñii commentaire parfois di la sànni xeer, bu ëllëgee boo demee si beneen live ñoom ñoo fay wax naka su dul noonu. Parce que tey jii seetaan naa benn live, gis naa fa ñu nga xam ne xëj na peut-être lu rafet la ñuy dox ngir bëgg a jàmmaam, te ñun ñëpp luñ sañoon jàmmaam. Mais jàmm kenn ku ne yaa koy sàkkul sa bopp. Jàmm kenn ku ne yaa koy sàkkul sa bopp, ñu may la jàmm. Mais bu fekkee ne da nga bëgg da ngay oote aw ay, heure boo oote aw ay gars yi fekk si la ci aw ay, mais ay daa jurul dara. Man nag parfois lenn laa lay meree, maanaam nit tooñ la ba tooññar bi la nga war a fay, ñu naan Kali nangam nangam di commencé. Gis nga buñ la nit même bu fekkee da ngeen di ànd te ñu tooñ ka, bàyyi ko ba mu fay ba pare, bu ngeen wéetee nga ne ka ah man nag beneen yoon boo liggéey bu ma sañoon nga doxale nii. Mais publiquement nga bëgg fee waxaax nit ah di ko ñaan njekk, bëgg ko humilier, man moom loolu duma ci d'accord, loolu duma ci d'accord. Man nag suma gaayen nga, saa bu ma waree wax ak yow message laa lay sànni si suuf ñi leen nangam ak nangam on sa cap. Mais musuma yéeg sa live, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax. Te fu ne suivre naa la fa nag, fu ne suivre naa la fa, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax. Benn jour yaa ngi mën a bàyyil ma yéegal la, man la maa ngi nii di yéeg si kër gi, daanaka dugg naa te bëgguma déranger waa kër gi. Xam naa ñu ngi jéggalu ci kàddu yi nag.
Macha Allah, am na solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, rafet na, jub na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf waay.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm et merci pour le soutien aussi.
Bili Teraanga ñëwal.
Salaamaaleykum, mën naa ñëw ah?
Salaamaaleykum.
Dara Bili Teraanga ñëw, bu paree nga ñëw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen di ziyaara.
Maaleykum salaam.
Man nag Kaliphone laa bëggoon a waxal.
Waaw, yëkkati voix bi tuuti ñu dégg la, dégguñ la de.
Waa Kaliphone laa bëggoon a waxal, ndax Kaliphone man dama koy suivre, te Yàlla may na leen loo xamante ni peut-être bu jàng bi sori woon, journaliste macha Allah nga waroon a doon. Man loolu laa gis. Man dama lay ñaan li nga xamante ni yéen a ngi ci Europe bi, ngeen jéem a def seen association boo xamante ni tuddee ko sax association des Sénégalais, ngeen jéem a mànkoo, jéem a def retrouvaille. Yow nga diriger waa Paris, Rox diriger waa Allemagne, ñeneen ñeneen def ko comme genre kii boo xamante ni dinañ mun a def.
Asalaamaaleykum.
Ok, mën naa ñëw ah?
Maaleykum salaam.